Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
3S Pro.
Ayca ji bi noonu la demee. Maa ngi fii ci arène nationale. Mu mel ni Yantia ñëw na fi, dañ ko namoon. Diggante ma Ada Fass ba tey kenn gisu ko. Comme li ma leen koy waxee rek, nee naa la 10 combats la am ci ay moromam, bari na ñum ci ëpp ay combat, am ci deux défaites. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi ginnaaw bi mu raaree. Maa lay siyaare.
Maa lay ziar bu baax, moo daan di ziar. Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax. Waa Parcelles ñu ngi fa, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Kër Ngoona, waaw, waa Kër Ngoona. Saalum Saalum yi. Waaw, mbaxal baa ngi fa, dañoo dëbb kaani ma ba ñuy ñëw pour def ko ci digg bi. Baar gi doon dëbbee.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax, ñu ngi si jàmm bu baax.
Naka xam nga ne Sénégal dañ la nam.
Waa dëgg la, xam rek booba tey maa ngi sama ruq. Yàlla def na suñu kilifa yi jëlaat nañ combat, ñëwaat nañ war ko préparer, di ñaan Yàlla may ñu si ndam incha allahu.
Mais am na ñoo xamante ne bu ñuy supporter Tapha Mbeur ci soulager doomu aadama yi, di dindi stress ci ñoom la ñu bëgg a gis ci moom. Lan moo tax nga bàyyi loolu?
Loolu du fa jóg parce que tey ñun dañoo naturel, ñun dañoo naturel ga. Modou Mbaye ki dafa neex. Mais maa lay jaar di la wax ne loolu du fa jóg quoi, parce que maanaam nit ak nature am. Mais teewul nag li ñu war a def bu jotee dañ koy def. Sport bu jotee entraînement dañ koy def, combat bu jotee dañ koy yox fulla ak fayda, ñaan Yàlla may ñu si ndam. Mais teewul lu ñuy dund ak jaam ñi, kaf foo ree bégee day nekk si ñun, incha allah du fa jóg.
Macha allah, suñ borom moo yor dernière décision. 31 octobre bi combat bi passé ba nga dem kër ga seetaanaat combat bi, ban jàngat nga ci def?
Waaw, damaa def sama xel que ni jour boobu ñàkk moo ñëwoon rek. Bisu ñàkk bu ñëwee, ñàkk bu ñëwee rek ñëw na. Tey sport moo demee noonu, moo tax ma dem sant Yàlla, ñaan Yàlla victoire bi jik ko, ma ne défaite bi jig ma, li nekk sama kanam yëpp nekk ay ndam incha allahu rabbi.
Combat bi ak li nga entraîné, préparé ko dëgg, est-ce que boo doon rectifier sa bopp amul loo bu combat bi doon tey doo am loo ci dindi?
Waaw, damay sant Yàlla parce que tey ku xool xam Tapha Mbeur xam ne combat bi liggéey na si bu baax a baax a baax. Mais tamit bisu ñàkk du bisu ndam. Jox waa Parcelle ñu leen di tàllal loxo, ñun suñu ndam seen ndam la.
Lan ngay wax adversaire bi?
Adversaire bi dama koy ñaanal rek victoire bi jikko. Ku ci nekk ci man ak moom dugg ci làmb liggéey pour teral say waajur moo la ci dugal. Yàlla na ko ko Yàlla defal, man it Yàlla defal ma ko. Combat yi nekk suma kanam yëpp nekk ay ndam. Ku ci nekk li nga jógee mu jëg la ba li nga bëgg muy teral say waajur Yàlla defal la ko incha allah.
Yéen ñaar lan moo nekkoon seen diggante? Mu mel ni Balla Gaye 2 ak Modou Lo ci mbooloo bi, ci signature yi, ci groupe WhatsApp yi, lan la woon?
Sport la rek, xam nga tey ay xale lañ, ñoo bokk génération, ñoo bokk daanaka at yu ñu dugg ci làmb, ay morom lañ. Te làmb affaire de gox la, ku ne sa gox day xëcc jëm nii, moo tax coow li bari. Mais bu jeexee rek jeex na, sport la. Waaw, di ñaan rek Yàlla def combat yi si kanam yëpp nekk ay mbégte incha allahu.
Mu mel ni ba tey bu ñëwee ci wàllu bëre bi, Tapha Mbeur, est-ce que adversaire bi bi mu koy àgg fu sori ba action bi ni mu amee, est-ce que amoo ci lu la bett?
Non, aw ma ci lu ma bett parce que ay bëre la. Olof nee na ku juumul doo daanu, ku juumul doo daanu. Comme juum nañ, Yàlla def nañu daanu, dañ koy sante Yàlla, ñaan li si kanam Yàlla may ñu si ay ndam.
Sa diggante ak Liss Ndiago, mën naa ne combat bi ub réew mi, lan moo tax nga jël combat bi?
Combat bi.
Tapha yaa bëgg coow.
Non, damaa am ay kilifa rek, xëy na ñoom ñoo ne ma sa combat diw taxaw na, moom lañ jàpp. Man li ma si am mooy jël nañ diw, préparé ko, condition yi lañ soxla, demal nga bëre, Yàlla na la Yàlla may ndam. Man loolu laa si am.
Dégg naa liñ la ci fay ci làmb de, macha allah.
Non, yooyu amul yooyu.
Non, dégg naa ko, am dee fa ne am dee fa.
Man damay taxale rek. Tey mbëre mooy sama métier. Dimanche bu ma toog bëree moo ko maa ngi perdre. Dañuy dégloo ci Max Mbargane. Mbër dimanche boo toog bëree woo ko yaa ngi perdre. Comme bëre mooy suñu liggéey, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Chaque dimanche ñaan nañ Yàlla di ko bëre.
Est-ce que Xam nga ne amatoo droit def erreur, waxuma la victoire wala défaite, ndax loolu moomu ma ko, Yàlla moo ko moom. Mais ci làmb ak sa tour ni mu demee ci làmb, est-ce que erreur warate na?
Erreur waruñu, moo tax ñu sacrifié wu di entraînement. Xam nga li mu war yëpp ñu war ko def. Yàlla moo yor ndam, dañ koy ñaan, mais dañoo bëgg saa bu ñu ñëwee stade ñu xam ne kii waslu na ak xam si làmb ji, kii dafa sonn ci bés bi. Te loolu incha Allahu rabi dinañ ko gis, te gëm nañ ni Yàlla dinañu may ndam.
Njaago or bi nee na avance bi bopp mbaam la ci njëkk a jël.
Yàlla na ma Yàlla may ndam.
Bopp mbaam.
Yàlla na ma Yàlla may ndam.
Ci xeex wala ci bëri?
Yàlla na ma Yàlla may ndam.
Seetaan nga moo rendi seeg.
Parcelle nee nañ ma ndam lañ soxla, soxla wuñ leneen lu dul ndam. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Jaajëf.
Am di maa lay siyaar.
Mouranta, maa lay delloo ziar.
Lu leen dugal ci sa waay?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, ñun ñoo gën a nekk ndaw ci staff bi. Sunu grand frère yi ci staff bi, bu ñu waxtaanee ba juboo ci kàddu, d'accord ci combat bi, ñun ñëpp dañ siy ànd. Booy bi xale la, day liggéey te waruñu ko tardel quoi. Bu làmb bi, làmb ji bu amee coow neex am ci côté boo xam ne méngoo na fa rek, buñ ñu fayee lu ñu jaral dañ koy jël. Loolu kese la, dañuy ñaan parcelle waaye ñu jàppale ko rek, ñaanal ko Yàlla may ko ndam.
Mais ci booy bi ngeen dugg, am di coow li bëri na, da ngeen a génn ci coow duggaat ci coow.
Làmb moo tuxu si coow. Tapha da daan bëreeg ay mag, gaanaan mag lay bëree. Léegi moom defatuñu loolu, ñu ngi jël ay xale muy am coow, te dinañ ko waaj, dañ ko war a waajee, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam, te incha Allah dinañ am ndam.
Njaago bi ngeen am bërekat la, xeexkat la, moom ak Boy Paul, moom ak Sangomar, Rendi Seega, ba ci général kay la, ba ci caatu Rëbës.
Waaw, mais Waaw, loolu yoon la quoi, parce que ñoom ay xale lañ, ku si nekk da ngaa war a wane yoon.
chaque jour bëre lay wone.
Moom 6 combats la def, 5 victoire, benn défaite. Tapha Mbeur def 10 combats, 8 victoire, 2 défaites. Coow boole leen, ñu fay ñu si lu ñu jaral. Wax dëgg Yàlla ñu jël ko, dañ koy préparé ni ñu ko war a préparé, ñaan Yàlla may ñu ndam. Loolu rek la, amul leneen.
Jërëjëf.
Jaajëf Moura.
3S Pro.